Li arab yi di wax ilmul balaaxa mooy nit ki buy wax, li mu waxaale te waxu ko.
Li mu waxaale te waxu ko.
Waaw, nga xam ne maanaam li ko tax di wax, ñaareel du ko wax, waaye da koy waxaale ci biir wax ji.
Waaw.
Maanaam li la tax di wax, lu ëpp ci nit kuy wax, la ko tax di wax du ko wax.
D'accord.
Dégg nga? Waaye da koy waxaale ci biir wax.
Da koy waxaale ci biir wax ji.
Yirim nag maanaam jamono bi muy wax mooy daf ne sama doom a ngi noonu ca oto ba.
Waaw.
Génn ci prison bi, nekk ca oto ba, war a dem sama kër.
Waaw.
Ci moment boobu nag laay waxe. Kon dafa mel ne moment bi moo ko wax loo.
Waaw.
Pourquoi avant? Pourquoi après bi doom ji génnee ba pare? Mais pourquoi mu choisir même moment bi nga xamante ne ci la doomam duggaat ci loxoom rek, mu ne léegi bàyyi naa leen?
Waaw.
Loolu dafa am lu muy wane.
Lu muy wane.
Waaw. Bi ci des mooy dafa wax ne dama bëgg a lâcher lépp luy li ma doon wax.
Waaw.
Lépp lu mën a doon bàyyi naa ko. Maa ngi ñaan ngeen bàyyi ma wala ngeen fàtte ma. Loolu itam damaa jàpp ne dafa am njuumte.
Njuumte. Lu tax nga wax loolu?
Waaw, ndax bi mu ko waxee dafa xuloowaale, daf ne su ngeen gisee ñu ne Yérim Seck rek wala sama doom rek wala sama jabar rek, mooy li taq ci moom daal.
Waaw.
Doomam ja moom boppam doomam. Mooy li ma wax ne fonk sa bopp ba ëpp rek da ngeen koy saxatoo.
Waaw. Waaw.
Te moom mu liggéey 25 ans nee na ci wàllu presse, daan bind di génne di bëgg nit ñi saxatoo ko.
Waaw. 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 Waaw.
Te man àdduna rombaguma fi kuñ jurut.
Waaw, ñëpp lañ jur de.
Waaw, ñëpp lañ jur.
Ñëpp am ndey am baay am doom.
Waaw, moom ñëpp dañ leen a jur. Moom muy jël ay nit di leen bind bëgg ñu saxatoo leen.
Wallaay. Cëpp lay kay amul.
Waaye moom mi jur ak kim jur daal bëggut ku ko tudd moom kenn bu leen kenn saxatoo.
Waaw. Waaw. Waaw, ak kiñ ko jural muy doo jabar ja.
Ak ki koy jural muy jabar ji.
Waaw.
Man sama doom daal comme monument de renaissance, papa yaay doom bu leen kenn tudd.
Waaw. Waaw, papa yaay bu leen kenn laal.
Waaye ñi ci des moom garaawut, saxatoo leen. Loolu moom dafa am njuumte.
Njuumte.
Vraiment. Mënoon naa wax rek ay décision yu mu jël, mais bañ cee dugal ay jabar ak i doom ak moment boo xam ne tamit sa doom dafa génn ci kaso rek jëm duggaat ci say loxo.
Waaw.
Loolu mënoon na ko ca bañ a choisir.
Dëgg la.
Bi ci des mooy maa ngi retiré wu parce que damaa jëm fii, damaa jëm faa, loolu moom publicité laa ko jàppe.
Waaw. Waaw, annonce.
Parce que Yirim lu muy retiré laa fi gisul. Voilà. Parce que yaakaar naa bu passé Yirim postam boobu nga xam ne xaw ma site internet la wala seen YouTube.
Waaw, mooy site internet seen YouTube seen YouTube la.
Bu ko supprimer moom amatul lu muy retiré. Leneen li ci des mooy kon daa waroon a wax ko ma invité te ma bañ.
Waaw. Ku ma invité ti du ma dem.
Ma du ma dem. Parce que ay invitation laa daan gis mu koy wuy ji.
Waaw.
Mooy émission jàkkaarloo te lu ëpp daawul ñëw, wala léeg-léeg mu dem émission Mbay mën a nur fay wala yu mel noonu. Te loolu moom jàpp naa ne teewut kenn yar sa doom.
Waaw waaw. Déedéet.
Voilà, kon leneen moo laa jàpp ne moom la bëgg a wax.
Waaw, liggéeyu fi liggéey bu rëy, waaw.
Waaw, léegi nag loolu noonu nag man du ma ko nangul Yirim.
Bay
Parce que réew moo xam ne Youssou Ndour dafaa ne gën laa rëyub yan, gën laa nekk ci public bi, mën a yar Birane Ndour ba mu doon ba mu yor tey TFM di ko doxal.
Waaw. Wallaay. Te li muy mbalax di dem yépp.
Réew mu El Hadj Ndiaye nekk gën laa rëyub yan, gën laa nekk nitu public, yar doomam jooje xaw ma nan Ndiaye, Abdou Ndiaye, ba mu tey moo yor liggéey ba.
Waaw. Wallaay. Abdou Ndiaye. Waaw, moo ko yor.
Réew mu benn baas nekk yorob yanam ba jóge fi doomam donn ko.
Waaw waaw, Jupiter.
Réew mu Sidi Lamine Niass nekk yenu yan bu gën a rëy boobu Yirim man fee yar doomam ci à l'âge de 30 ans mu def ko avocat. Ba pare faatu jóge fi mu mën a yor DC télé bi di ko doxal te mu gën a dox sax ba fi Sidi nekk.
Waaw, Cheikh Niass, waaw. Kii kër gi, waaw de, waaw.
Te bi ko Sidi def booba mi ngi yenu yan bi.
Waaw, Cheikh Niass. Mi ngi yan
Soo naan naa yenni ko yan bi ngir yar samay doom, loolu kenn maanaam maa ngi yenni ko yan bi ma yenuloon Sénégalais yi ngir yar samay doom, loolu day mel ne loolu kenn waru koo wax ci réew mu Youssou Ndour nekk, kenn waru koo wax ci réew mu Sidy Lamine Niass nekk.
yenub YouTube, waaw. Waaw.
Waaw, ñun fii dañuy yenu yan bi ba noppi yan yar doom yi.
Waaw, dëgg la. Waaw, yor doom bi, dëgg la.
Waaw, waaye yenni ko yan bi pour yar doom yi, loolu ñun amuñu ko. Bi ci des mooy mënumaa d'accord ñi sa doom am problème mu justice nga ne dañ koo tooñ.
Waaw, amu fi. Waaw. Waaw.
Man li ma xamoon mooy nga daan noppi doo wax ba yàgg ñi tooñ la nga ñëw di wax ndax dañ laa tooñ, parce que injustice dañ la koo teg.
Waaw. Waaw.
Waaye yow ngay wax di wax di wax bañ tooñ la nga ne noppi naa, loolu moom xel nanguwu ko.
Looloo dugal Sidi ci média sax li nga wax noonu.
Waaw. Waaw, ngay tooñ ñi lay tooñ ngay wax lañ xam, waaye ñi la tooñ ñi tooñ la nga daan wax ñi tooñ la nga noppi moom loolu moom xaw ma ko.
Waaw. Waaw, loolu kenn mësu koo gis.
Bi ci des mooy 25 ans nga ne liggéeyal nga ko aw askan ba noppi bëgg ñu fàtte lépp, fàtte la fàtte ko.
Waaw.
Kon la nga doon liggéey lu mu xanaa da cee kontaanut.
Waaw.
Waaw, Sidi Lamine ku ko ne woon kaay ñu fàtte li nga def lépp ci Sénégal mu ne maa lànk.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaw waaw, déedéet, waaw.
Youssou Ndour ku ko ne woon kaay ñu supprimer sa lépp ci YouTube yi bala mu ne maa bañ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lu tax Yirim moom accepté ñu fàtte ko, accepté ñu fàtte lépp ba buñ bind buñ fàttali ko lu mu def kon.
Ñu fàtte ko.
Loolu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne bu nee bërët dañ koy xool ni ko ci jàngat.
War naa jàngat.
Bi ci des nag mooy dafa mel ne bu fekkente na tamit Yérim Seck dafa jàpp ne ay doom Mooy ñim jur, ñim ngénte rek ñooy ay doomam. Xamul mission bi ko Yàlla joxoon.
Xamul mission bi.
Waaw, Yirim buñ ko tegoon fii bëgg koo rey. 100 sénégalais mën nañoo dee avant doomam di dee ndax jëmmam. Waaw. Loolu day am.
100 Sénégalais
mën nañoo dee ndax jëmmam.
Ndax jëmm yi.
Waaw, parce que bul foog ne mukk am na ñoo xam ne dañ koo bëgg ba gëmee wuñ ko. Am na ñoo xam ne li Yirim gëm lañ gëm. Li mu wax lañ gëm, li mu waxut gëmuñu ko.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu Yirim doon jaay, doomam bu yoree million di ko jënd, ñu fay 2 million ngir jënd Yirim moom. Ay doom du caagi ne ñi nga ngénte rek ñooy say doom.
Waaw, dëgg la.
Waaw, Sidi Lamine mii. Am na ñu gën a jur ci Seex Ñas fuuf benn ci man. Te ngéntewu ma.
Waaw, ngénte wu.
Yirim dafa am doom yum ngéntewut.
Laaxalu.
Ñii ay doomam. Bu bakkan jotoon ñu joxe ko ngir Yirim. Su dee nag day perte ñooñu ngir jël doom yim ngénte. Xamul li ko Yàlla joxoon.
Dëgg la.
Aw askanit boo leen dee jaay dara, pacte de sang la. Mi ngi mel ni nga nekk glace, ñëw fekk paanu ndox, nga ne ko nan ànd dem ba ci biir, nga naan damay retiré wu. Mënta nekkati.
Waaw, mënta
Waaw, Sénégal boo xasee ba ne aw askan ngay liggéeyal. Nga ñëw yaay glace gi, askan ay paanu ndox gi. Soobu nga ci. Moom génn mënatu faa nekk. Da nga cay seey ba jeex.
Seeyal.
Waaye looy retiré nekkatu fa. Bi Yirim nag li mu bëgg mooy ñu delluwaat ko mbuusu glace gi, moom nee na nañ ko delluwaat mbuusam mu dem.
Mbuus gi.
Mu dellu ca frigo ba, loolu mënta nekk.
Mënta ne, waaw.
Faaw moom mu des fi. Ñu koy waxtaane te maa ngi koy ñaan itam. Mu xool ci doomam yooyu mu jur. Tax te ngéntewu leen. Mu del siwaat.
Mu del
di wax. Bi ci des mooy daa mel ne ku bëgg jàmm.
Ku bëgg.
Maanaam ku bëgg am nooflaay ci Sénégal, jàmm, mucc daal.
Moom Yirim.
Waaw, nañ ma bàyyi, ma bàyyi leen. Képp ku la romb jëm àdduna, nga ne ko loo fay wuti, mu ne lan mucc. Ne ko wàññikul, amu fa.
Amu fa.
Waaw, xam nga ko mucc. Ahmed Basir Kunta, Sidi Lamine Benn Baas, ñooñu moom fii ne am nañ jàmm. Kenn du leen saaga, duñ xëccoo kenn suuf, duñ xëccoo kenn ngoro. Duñ leb kenn, kenn du leen leb, am nañ jàmm.
Waaw, dëgg la.
Waaye ne fii, xam nga luy suñ jàmm ñun? Buñ xëyee wax, ñi gëm tàccu, ñi gëmut weddi, ñu saaga ñii, ànd ak ñii mbëkkante jàll. Loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Loolu mooy jàmmi àdduna. Boo ko bañee rek, maanaam ñaa ngi tàmbalee ñàkk jàmm. Te loolu moom mooy àdduna. Amul feneen foo mën a jaar ci àdduna ba lii àdduna moom lii dong la la yoral. Bi ci des nag mooy am na lu ma ci def, mooy gis naa ci tamit stratégie, mooy nee na dafay def cabinet.
Waaw, cabinet.
Buy bind ay livre.
Buy bind livre, waaw.
ak di xelalaate ak di def ay sondage. Sondage it rek moo ma ci ñor man. Dañoo jëm ci ay élection yoo xam ne dama koy ñaan mu def ci sondage yoo xam ne na jaar yoon.
Sondage yi lu la ci
Son maanaam daal nee na bàyyi na wax, léegi ci jëf la jëm. Maa ngi koy ñaan moom Cheikh Yérim, jëfam, ah, Yàlla na wuute ak ni mu daan waxee.
Ah.
Waaw.
Nan la daan waxee?
Yirim dañ ko topp lu yàgg. Élection yi jàll mu def sondage ci làmmiñam ne Diouf Sarr la.
Diouf Sarr.
Sondage boobu moom baaxutoon.
Baaxul kañ moom.
Parce que moom wane na ne dafa sondage woon ci Diouf Sarr, dafa daanu. Ñu ne su sondage la, xëy na day sondage da ngay daanu. Te sondage sax dama lay wax benn affaire, Sa Ndiogou. Sondage mënta nekk Sénégal. Sénégal gi ku naan la damaa defi sondage day nax boppam. Xam nga benn waay laa ko wax boo xam ne da doon xëccoo mairie Castor bi. Mu ne ma def naa sondage, damay gagné. Ma ne ko doo gagné.
Doo
Cheikh Gueye lay gagné. Mu ne ma maay gagné. Ma ne ko doo gagné. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko mu ne ma sondage bi ma def 60 xaw ma lan. Ma ne ko sénégalais boo koy sondage, boo ko ne tubaab moo mën a sondage, da nga waan koy wateel mu wax la ko. Waaye sénégalais boo ko nee koy wateel, du la wax ki mu bëgg a wateel de, ki nga bëgg mu wateel ko la lay wax.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag nga naan am naa 100% fekk amoo dara. Sénégalais boo ko nee koy wateel, ki nga bëgg mu wateel ko, yow mi koy laaj, moom la lay wax. Denc ki mu bëgg a wateel. Moo tax sondage yooyu jaarutu yoon.
Baaxul.
Waaye dafa am problème daal, mooy bi mu ne Amadou Ba daf ma waxoon nañ jàppale diw.
Waaw, loolu waxoon na ko.
Waaw, te loolu waxuñu ko woon, daa bàyyi ba yëf ya jàll ma naan diw laa doon jàppale. Loolu moom du ngëneel.
Moo tax mu ko doon sondeel.
Man nag maa ngi koy ñaanal personnellement, Yàlla leeral yoonam. Te bu may dellusiwaat di wax moo ma gënal. Man na maa waat ci Yàlla, Yirim musta dugal ci internet lu ma liirul man. Waaw, amul benn vidéo Cheikh Yérim boo xam ne boo ma ko laajoon du ma ne la bis nangam la ko, même yim def français sax dama koy jéem a déglu. Voilà.
Te déggoo tubaab.
Waaw, dégg naa ko nag, mënoo ma cee jëw de moom. Waaye dama lay wax rek ne daal présence am ci penc mi am na lu muy jariñ.
Ah bon. Émission bii di ñëw tubaab lañ koy defee.
Am baax na, am na lu muy jariñ. Su ma nee dëpp dellusiwaat boole ñoog doomam yooyu muy uuf, mu uufaale ñu. Ñi mu war a yar ci jàngal leen ci télé bi mu jàngal leen, ñi mu war a yar ci kër gi mu yar leen. Su ma nee loolu moom maa ngi koy ñaan ci Yàlla mu defal ñu loolu. Moo ñu gënal.
Jërëjëf Cheikh Bara.